Ngir dakkal jéego yi nga xam ne Covid 19 moo ngi koy def ci dëkk bu sell bi, sous-préfet bu Ndaam Mansour Diallo daal dinay génnee ab bataaxal muy arrêté woo xam ne dina fixé horaire yu yees ci mbooleem marché yi nga xam ne muy 28 yi nekk fii ci Touba. Léegi nag marché yi dinañ ubbi 6 waxtu ci suba si ba 3 waxtu ci ngoon si. Fii ci marché Ocass nag, commerçant yi ñu fi dajeel, seen doxalin dëppoo na bu baax a baax ak matuwaay boobee.
Jot nañ ci délégué de marché bi, mu xamal ñu ne jot na ndigal ci préfet ci bu 17 heures ñu génn marché bi. Loolu biñ ko déggee noonu ñu ko waxee rek, noonu lañ koy defee, ndax ay Sénégalais lañu, di ay citoyen dëkk fii ci dëkk bi, boobati ko di ay murit, di dox ci ndigal, te suñu kilifa tamit loolu la ñu digal.
Ñu dogaale ko muy jaabante diggante kilifa yi yor administration bi ak commerçant yi. Sini Dieng nekk délégué bu marché Ocass seqoon na ay waxtaan ak kilifa yi, loolu jëm ci ñu yokk waxtu yi nga xam ne moom lañ jàpp tëj marché bi ba 5 waxtu.
Mbirum arrêté bi, bi ma ko waxee ci laa ko ñaan ne ko 3 heures di dana xaw a diis, tee nga noo dimbali may nu ba 5 heures wala 4 heures. Ci la ma toog ba mu ne ma waa baax na, dinaa la woowaat. Ba mu toogee ba mu yàgg ci la ma woowaat ne ma mën ngeen a wéyal 4 heures ji. 4 heures jooju nag laa waxoon, wax dëgg Yàlla, mbooleem kuy délégué marché ci fiir Touba, 28 marché yi nga xam ne dañoo aju sama ci man, woo naa la téléphone yëgal la loolu. Ma jàpp ne nag dëkk bi moom ci ndigal dong la ñuy wéy.
Commerçant yi nag, donte leen am nañ tuuti gàllankoor ci matuwaay yu yees yi, jàpp nañ ne topp matuwaay yooyee mooy seenu ko pàcc ci xeex bi nga xam ne door nañ ko jëmee ko ci tawat bi di Covid 19.
Ku ne xam ne Touba marché la boo xam ne li ëpp ci ay clientèle bi fii ñëw sax, lu ci ëpp dëkkun fi. Côté Saloum, côté Ndiambour, côté Jolof, ñoom ñëpp fi li ñuy ñëw di jënd see. Waaye sentir nañ ne bi semaine bi yëpp gisatuñ suñ client yooyu noonu. Loolu fi lañ commencé woon am jafe-jafe avant sax ñuy agsi ci lii. Day mel ni loolu moom jafe-jafe bu yaatu la, wante nag comme xam nañ ne li ñuy sàmm, li ñuy sàmmloo moo ëpp doole koom-koom, muy suñu wér-gu-yaram, moo tax dañ koy muñee lool rek, waaw.
Commerçant yi, wax dëgg Yàlla, dajale nañ seen fortune. Am na ci loo xamante ni dañ ko yóbbu ci ministère de la Santé, ñoom Aziz. Am ñoo xamante ni itam dañ ko indi ci sous préfet bi ak Touba ci kanam it jox nañ leen ci dara.
Muy mel ne nag mënees naa am yaakaar bu baax a baax ci jéego yi nga xam ne ñoo ngi koy amal fii ci dëkk bu sell bi, ndax kat 8 fan a ngi nii fii ci Touba amul benn cas bu wees boo xam ne nemmeeku nañ ko soqee ko ci coronavirus.